Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb, le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale. Deuxième édition drapeau des Faramareen, monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk, soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi amati mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di béggee képp koo xamante ne rek yaa ngi béggee chaîne bi nga xamante ne mooy Bawal TV, di félicité waat waa Bawal Production. Démb li nga xamante ne def nañ ko foofu ci Mbour, di làmb yoo xamante ni waa Mbour démb képp ku ñëw stade Caroline Faye bég nga. Assane Ndiaye ñëw wanewaat fa leneen loo xamante ni làmbi Mbour yaakaar naa ni tegaat na beneen jéego. Ñu koy félicité waat bu baax a baax, di félicité ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci organisation bi. Suñu père Omar Diaw am na ci taxawaay bu ama am solo, macha Allah. Ñu koy félicité képp koo xamante ne rek jàpp nga ci, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii ci Dalifort, seet si kenn koo xamante ni macha Allah monument la biir Yaraax, ndax yaakaar naa ni ay kàddoom Yaraax, képp koo xamante ni yaa ngi koy suivre ci TikTok am wala nga koy suivre ci seen YouTube yi, gis nga taxawaay bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy taxawu waa Yaraax. Néew ma sax Yaraax, mais Sénégal la njëkkee, ndax jamonoy élection yi ku ne gis na li nga xamante ni daj na ko ci Jomaay ak Sonko ba ñu jël réew mi. Moom lañ seet si te fas yéene waxtaan ak moom. Mooy kan? Yaya Kara, borom kaay sañse. Moom lañ seet si tey, ñu ngi fii ci bitigam, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci làmb Yaraax, ndax ku ne gis na démb Caatu Yaraax li nga xamante ni génn na ci. Mu nekkoon kalaaf boo xamante ni ñëpp dañu ne woon du favori, mu ñëw génn ak 9 points, macha Allah. Finalu bi nag ñu doon xaar digganteem ak Doudou Sané, waaye moom mi ñu toogal moo njëkk a génn ne Caatu Yaraax bëréwul ak Doudou Sané. Dinañ ko laaj fan la ko teg. Ku ne xam nañ la 27 juillet incha Allah, Baol Production moo woote foofu ci Arène nationale. Ba tey Moussa Ndoye di doomu Yaraax war koo bëre ak Mbay Guy gi, mu nekkaat Yaraax contre Bawal. Nee naa leen chaque jour day metti, du yomb. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg moom ci waxtaan bi. Yaya Kara, bégg naa la, ziar.
Waaw, ñu ngi lay bëggee, di la ziar, di la sant bu baax a baax ci prestation bi nga def, parce que comme li ngay wax rek, yàgg nga accompagner Thiatou Yarakh ci carrière am. Ginnaaw loolu, di gërëm ñi ñuy seetaan ñëpp, di sant suñu ñaari waajur yi, xam nga, di wax tamit nag bu baax que ni waaw, loolu la daal, di gërëm waa Yaraax yëpp tamit.
Macha Allah, am na solo. Fi ñuy njëkkee ak moom mooy kan mooy Yaya Kara, parce que gis nañ taxawaayam biir Yaraax.
Waaw, Yaya Kara doomu Yaraax la, comme li may wax rek, du ma ragal di ko wax. Donte presque mën naa ne voyage yi bu soriwul la rek, parce que 7 ans nga absent ko sa dëkk, di def liggéey pour mën a réussite rek. Loolu wax dëgg Yàlla tamit lu am solo la, parce que ndaw da ngay jéem dara, da ngay teel a génn sa kër bàyyi dem wutal loo amal sa bopp. Loolu moo taxoon ñu teel a quitté rek pour mën a nekk ci liggéey bi. Te ba je pense que ku ci bañoon démb tey di nga mën a nangu, parce que luñ nekk yëpp ñu ngi koy def ci fulla ak fayda, ba mu bañ ba mu permettre ñu tey ñiy wax ñëpp di ci jot. Comme loolu sant la.
Am na solo. Dañuy ñëw yow ci li nga xamante ne mooy actualité. Démb Caatu Yaraax bëre ak Ndiaye Tine, duggoon ci kalaaf, am fa 3 combats, 3 victoires, daan Gamou Gueye, daan Caatu Yoof, daan démb Ndiaye Tine. Finalu gars yi di xaar finalam ak Doudou Sané, mais yow yaa njëkk a génn ne Doudou Sané ak Caatu Yaraax duñ bëre. Foo ko tegoon?
Waaw, xam nga Caat dama ko njëkk a invité sama plateau, ne ko quatre adversaires yi nee nañ da ngeen war a bëre, combat bi lan moo tax taxawul ba tey? Ma ne ko da nga ragal Gamou Gueye wala déet? Mu ne ma yeeyaa man mën a ragal mbër tekki sama ngemb. Yaa ngi dégg? Ci 4 jours mu woo ma ne ma Gaston tëgg na kalaaf fi, fii la ma fekk sama place. Ma ne ko yow kay sotti seeg def si la la nga doon laaj moom lañ la jox. Combat bi taxaw. Te sa combat bu nekk moom day ñëwal boppam ba ci place bi. Ma ne ko nan ngay bëree combat bi? Mu ne ma combat bi nii laa koy bëree. Mais nag Caat, comme li may wax rek, il est hyper intelligent. Loo ko waajal bu ñëwee da lay wax yow sax da seen wax day méngoo ak moom la mu pare. Waaw, moo tax mbër bu neex a faral la, parce que nekk xale am fulla am fayda ba pare di def lu important mooy stratégie de combat.
Caat, combat bu nekk ak nu mu koy aborder, combat bu nekk ak nu mu koy bëree. Boo ko séentoo nord mu ngi sud, nga séntu ko sud mu ngi l'est. Kon nag mbër moomu di ko ñaanal mu gën a réussir ci carrière am rek.
Am na solo, mais li ma gën a yéem ci yow mooy kalaaf bi dafa taxaw, ma dugg sa TikTok, gis nga def benn classement, ku ci nekk nga defal ko point yi mu war a am. Nga def Caat 9 points, Caatu Yoof 6 points, Gamou Gueye 0 point, defal Doudou Sané 9 points. Affaire yi ñëw demee noonu. Loolu noonu da nga xam mbër yi wala lan la?
Waaw, xam nga ku may comme li may wax rek, maanaam loo suivre pendant 20 ans xam ko, boo ci amul xam-xam, amoo ci xaalis, buy boo nga ba ko. Waaw, donte nag kon duñu mbër, amuñ ci xaalis, waaye am nañ ci expérience. Expérience boobu moo waral ñuy partager li ñuy partager. Ñu bari da ngay def vidéo, des fois ñu contesté sax, mais peut-être damay naan xamuñu. Mais bu résultat yi génnee rek, ñoom dañuy nangu. Parce que bëri na ñi may woo appel bu combat jàllee di ma ne li nga ci làmb ji am na. Combat Caatu Yoof, Caatu Yaraax, fan sami seen biir laa jaxasoo. Fan si Caatu Yoof yi, waxuma sax Caatu Yoof, mais làmb ci boppam bi Caatu Yaraax daanee Caatu Yoof, làmb ji daa fay 2 minutes yi nga xam ne kenn waxul. Parce que liñ foogoon moo amul. Xam nga boobu xamuñu kan mooy Caatu Yaraax. Mais Caat bi Lutte TV ñëwee laa leen ne ci combat caat kalaaf bi la ñuy sampalee Caat drapeau am ci Yaraax. Parce que xam naa yan qualité am la am. Su ma ragalee ci moom rek mooy sañ-sañ bu bari. Mooy waral miy perte li mu war a perte. Bi mu bëreeg Mame Balla dafa ñëw ma xas ko, def vidéo dugal ko. C'est pas que man damay waxal Caat kase de. Bu defee lu mu war a def, mu ngi nii toog, maay njëkk a wax. Ma ne Moussa Ndoye sax mi nga xam ne moo nekk tête de file foofu tey, bu defee lu mu war a def dañ koy wax. Waxuñu pour classe benn mbër, waxuñu pour waxal mbër lu bon. Ku nekk li ngay liggéey yaa ci gën a bëgg réussite. Waaye am nga ay ñoñ ñi teg sa ginnaaw, la ñuy daj yow doo ko daj, la ñuy dégg doo ko dégg. Peut-être sax bu wax amee ñun dañ koy supporter, mais moom du ci jot. Voilà, loolu nag kon nag ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lii nekk sa ginnaaw dee ci bàyyi xel. Waaw, en plus tam comme li may wax, li ñuy wax dañ kaa maîtriser parce que xam nañ ko. Bu ñu takkul ngemb rek, peut-être situation de vie bi ngay protéger sa kër moo tax da nga doo mën a nekk ci benn domaine bi. Mais lamb luñ ci wax rek maîtriser nañ ko bu baax a baax. Waaw, parce que mbër yi ma marqué woon seeni point, ku ci nekk xam naa lan ngay bëre, ku ci nekk xam naa sa fort, ku ci nekk xam naa sa faible. Su ma waxul lu ma neex rek wax ci mbër mi, bu combat bi ñëwee day feeñ ci bëri bi.
Macha Allah. Kon lambaloog bu Yaraax, monument de Yaraax, macha Allah, am na solo. Mais tey Caatu Yaraax bëre am 9 points, Doudou Sané bëre am 9 points. Yow nga njëkk a génn def vidéo ne Doudou Sané ak Caatu Yaraax duñ bëre final, foo ko teg?
Waaw, parce que Doudou Sané mbëru mbapat la. Kalaaf moo ko boole tey ba ñu am pëns sax ñu naan Caatu Yaraax Doudou Sané. Bu fekkoon ne du kalaaf moo ñëwoon tey, doo wax Caatu Yaraax di naan Doudou Sané. Parce que Caatu Yaraax mu ngi ci presque 17 combats, comprendre nga, am 14 victoires, 2 défaites la ñuy wax. Yenn yi da ngay naan mbër mos na ko tëral. Mos nga gis Caatu Yaraax jaaxaan? Waaw, mos nga gis mu jaaxaan? Dañuy naan kat api moo am wala lii moo laal suuf wala lii laalul suuf. Loolu mbër bu ko am ci laam nañ ko bàyyi xel. Moo dal combat Sa Thiès Reug Reug. Mbër boo gis ci làmb yi mel noonu rek, bàyyil xel mbër moom nga xam ne pare na. Waaw, ci liñ ko teg nag mooy ca Doudou Sané buñ nee du bëree Caatu Yaraax, ñoom ñaar bokkuñu yoon. Doudou Sané daa am yoonam, Caatu Yaraax am yoon. Tey Caatu Yaraax, Ada Fass da kaa bëreel demi final. Caatu Yaraax Bulldozer.
Moo bëroon spécial.
Ada Fass bëree spécial bi. Ñu tëbal Ada Fass.
Jox ko guy gi.
Man ba booy ñëwee ne Ada Fass day bëre ak ki nga xam ne mooy Zarko, dama leen ne da ngeen yëpp làmb. Waaye comme promoteur yi ñoo yor seen xaalis di tëgg, mënoo leen wax fii la ñuy jaar ak fii lañ dul jaar. Mais ñun ay amateur lañ. Am nañ droit wax ci làmb, am nañ droit ne combat bi jaadul wala jaadu na. Parce que bu làmb jotee, gis nga ko. Làmb laa ko yóbbu démb, daf may coûter 50 000. Rawatina li ngay jàppale yeneen mbëri ak booy yi nga xam da nga leen di jëndal ticket. Làmb bu amee, ñun dañuy génnee suñu poos. Booy bi bu ñëwee ne la ticket laa bëgg, doo ko mën a xañ, sa rakk la. Comprendre nga? Kon dañuy jël suñu dërëm di ko ci def. Kon buñ ko ci defee rek, am na lum ñu jaral. Comprendre? En plus rawatina dëkk bi nga dëkk, boo ko valoriser wul, fan ngay dévaloriser? Man Yaraax laa juddoo, Yaraax laa dëkk, ragaluma di fa valoriser. Mais du Yaraax rek laay waxal ci làmb. Lagros bi Jackson ne da koy daan ci 30 secondes, dama ne Jackson boo ko defee daanu. Lagros du mbër bu ñuy calculer 30 secondes dama la ciy daan.
Te noonu la demee dem.
Te loolu moo ko ci daan. Li ko dal ci Sokh ba Sokh def erreur moo ko dal ci Jackson démb. Waaw, kon nag, waaw, kon du Yaraax rek la ñuy waxal, waaye nag Yaraax lañ dëkk, bu soxlaa dañ koy jox li moom.
Macha Allah, mais ñëpp ne woon kalaaf bi ñaari poule la, Final après day am. Ngeen final, Doudou Sané final. Ngeen na du ngeen ba est-ce que ñenn ñi du am nuñ ko gisee ni Caatu Yaraax dafa ragal Doudou Sané, moo tax mu ne du bëre final bi wala extra?
Waa, xam nga kalaaf bi, kalaaf bu taxee dañ lay tegal trois combats départ yi ba pare. Loolu la ñuy njëkk a signé. Trois combats départ yi la ñuy njëkk a signé, ne la comme Caatu Yaraax, ñu ne ko yow la, Caatu Yoof, Gamou Gueye ak ki nga xamante ne moom moo nekk Njaaytin, mais trois combats moom ngay bëre. Su jeexee pour final bi, dañuy signé waat contrat pour ñaari mbër yi mën a bëre final. Caatu Yaraax bu ne peut-être man bëréew ma, d'accord ma bëre Caatu Nja kii Doudou Sané, du bëre, du force, parce que contrat la. Buñ la fayee liggéey pour ñu ne contrat bi, ñu dañ leen indil contrat, non ne la contrat bi indil nañ la ko, nga xool arrangé wu la, doo ko jël. Waaw, loolu moom caat la. Man lu ma wax wax caat am na staff, moom mbër mi la, xam na fu mu jëm. Te comme li may wax, xam nga làmb dafa may parparloo yi doy waar yi nga xamante ne gars yi dañ ko war a bàyyi. Kii bu fekkoon tey daa dëkkoon ay Fass, ay Géejawaay, ay Pikine, dañ koy valoriser. Boy Prince démb kan la daan? Oligans. Déggoo coowam ci la télé démb, te combat minéral la. Waa caat daan Njaay Tine ak trois victoires yu mu génn ci kalaaf fi. Làmb waru ko mun a coow.
Moom war na mën a am lu ne ci làmb.
Waa léegi lan moo tax léegi minimiser yooyu noonu? Des fois sax ma dégg Tafa Gueye, ndeysaan. Xam nga làmb moom ku ciy wax te wax Tafa Gueye sax peut-être yebel la. Mais dama yaakaar daa xamul mbëru Yaraax yi.
Père Tafa Gueye Fass.
Père Tafa Gueye xamul mbëru Yaraax yi. Parce que chaque combat da ngay gis bu Caatu Yaraax bëree, caat lay jox tokaar. Waaye bu bëree bi jeexee day dar gémmiñ gi ne daf maa surprise. Mais nag comme moom champion la, amateur la, coach la, nay gestu xale yi. Boo demee bay wax ci xale yi nga xam loo leen di waxal.
Mais tey bu promoteur bi ñëwoon, Makan Mbengue, ne Caatu Yaraax ak Doudou Sané dama bëgg ñu bëreel ma final, génnee xaalis teg ci table bi, fay ko lu 30 millions wala 25 millions wala moo xam lu mu ko fay, mu jaral leen, di ngeen ko jël?
Xam nga xaalis avenir moo ko gën. Gis nga avenir caat ndaw la, toll ci âge 25 ans wala 25 ans yi teg, amagul njaboot, amagul dara. Yaa ngi dégg, carrière am moo ëpp avantage luñ koy fay ci Doudou Sané. Mbër da ngay garder sa carrière. Gis nañ mbër yi nga xam ne da ngay am yoon yu baax, ñu dugal la pëtëxal la, nga daanu, ñu fàtte la. Te Yaraax dafa néew doole ci làmb parce que duñ leen jàppale. Léegi nag boo a ñàkkee fulla ba ñu defal la la nga xamante ne tamit yaa ciy pëtëx, ñoom duñ ñëw fekk la fa yëkkati la wala ñu may la loxo. Kon loolu moom na ci am fulla ak fayda. Làmb ji ñiñ fiy fay kasa yi gënuñu ko mérité. Kii dynamique bi mu nekk moo ëpp doole fuuf booy yiñ fiy fay ay 30 millions. Léegi lan mooy différence bi? Léegi ñiy fay ñee 30 millions di minimiser kii moins de 10 millions ci ay kase. Te est-ce que moom dynamique yi mu nekk booy nekk nañ fa? Jarul ngay citer turu kenn, mais caat dynamique bi mu nekk ci victoire, ku am 14 victoire doo yaafus. Am na mérite boo am. Waaw, kon mérite bi nañ ko ko jox. Loolu mooy l'essentiel bi.
Macha Allah, am na solo. Bëriwu leen final bi, bëre na am 3 victoires, daan Ndiaye Tine démb. Ay potentiel adversaire u Caatu Yaraax fi nekk, parce que lamb dafa jeex, ñii ne Lac Rose, ñii di wax yeneen mbër. Tey potentiel adversaire u Caatu Yaraax tey bañ ko doon wax.
Caatu Yaraax ak Lagros combat la. Ndax Lagros boo xoolee comme li ñuy wax, toog na diir bu yàgg munta daan mbër. Comprendre nga? Te nañ bàyyi xel Caatu Yaraax léegi dafa yéeg. Mu ngeeg ay adversaire u Moussa Ndoye. Tey adversaire yi Moussa Ndoye mën a bëreel, Caatu Yaraax ñëw na mën bëre ak ñoom. Nañ bàyyi xel lool bu baax. Kon Caat mérité na mu bëre ku mel ni Lagros, mérité na mu bëre ku mel ni ay Franc, ay Aline Sey. Làmb la. Ñiñ koy fay booy yi ñuy jox xaalis di leen bëreel, wax kase moo koy taxawal, du leneen. Parce que jëf ji amu fi. Fii bëri na booy yi nga xam ne monté nañ seeni combat ak grand yi. Bu làmb amoon yoon, Ada Fass guy, Ada Fass guy gi. Ada Fass fan la jógee? Jos nga daan mi nga xamante ne léegi mbalit la ci làmb, ñu jox la guy gi.
Jos mooy mbalit ci làmb.
Mais si, parce que mu ngi ci saaku yi. Ba làmb jotee mu ngi ko doon neexal di ko def, mu nekk champion bu mag, bëri gay champion.
Ku daan dañ ko tëbal.
Ku daan booy ñaadu kii dañ ko tëbal.
Macha Allah. Yaraax loolu lan manqué ñoom.
Yaraax loolu lañ manqué.
Macha Allah.
Waaye loolu ñun am nañ ci fulla bu mot sëkk. Kenn duñu minimiser. Kenn duñu ñàkkloo fayda.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Ngeen jóge ci démb war a jëm la 27 juillet. Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi. Ku la xam-xam la ak Moussa.
Benn affaire tamit. Ku mel ni champion bu mel ni Môle 1, sa carrière yëpp nga defee ko Yaraax. Ba ngay dem stade, ñun ñii ñoo doon mobiliser di ut car di la yóbbu bi ngay nekk kalaaf boobu nga xamante ne yaa ngi ko doon bëre, ama neex daan la. Li may rappeler bu baax la. Combat bi mu jàmm Gris Bordeaux la sax ak Yékini ñoo doon daje seen signature, maa ngi stade.
Maris Ndiaye la. Kon xam nga ne fekkee naa ko. Stade Maris Ndiaye la. Ama neex jour boobu moo doon def signature ak ki nga xam ne mooy Mol 1 mi. Ñun ñu jàpp si sa carrière. Yow nga defee sa lépp Yaraax. Est-ce que normal na Caatu Yaraax di bëre ngay di indi ay affaire di ko def biir këram? Ah, Njaaytin lim pare ci mystique yëpp, gars yi gis nañ ko. Ay nit ñëw kër Caatu Yaraax di tëb di dugg si biir kër gi pour di miiner foofu. Mais loolu du yoon.
Mool 1 dafa ñëwoon ci kër Caatu Yaraax di fa def ay.
Non, man du ma ne Mool 1 daa ñëw kaatu ca kër Caatu Yaraax, mais li may wax ba wax, Mool 1 am na lu ko waa Yaraax defal. Kon waruloon fayee Yaraax bor boobu. Gis nañ comportement am. Am nga droit nga nekk bawal bawal, nga faral ku la neex. Mais tamit da ngay xalaat démb bi la bawal bawal mënul lee dara, Yaraax ñoo la mënal dara. Kon kii sarak la. Defal devoir grand frère. Waaw.
Am na solo.
Loolu lañ koy yóbbante. Parce que ba mu méttee, bawal bawal yi gisuñu ko, waa Yaraax ñoo gis. Kon waroon na delloo Yaraax njukkal, moo gën mu leen di fayee lool.
Am na solo. Le 27, Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui.
Waaw, le 27, Moussa Ndoye gi, Mbaye Gouy Gui. Xam nga làmb dañuy suul ndaanaan de, comme mooy li ma lay wax ba tey. Nañ bàyyi xel Moussa Ndoye, Sa Thiès moo ko daan. Moussa Ndoye daa tegle 7 ans daanul. Mbër bu toog ci làmb ji 7 ans daanoo, ñu def la roi des arènes. Wala nga bëre combat 50 millions. Fu ñu yéegalee Siteu? Xoolal Siteu, kan lay bëreel? Modou Lo. Ci kan la jëlee? La de Guiers. Puusoo paasoo ñu jox la Modou Lo. Mais nañu waxante dëgg, làmb léegi da ngay toog sax, ñëpp dañ la koy wax léegi ne la làmb amatul fu mu toll nii, ay kii ay xaalis mooy bëre. Fa la làmb ji yàqoo, te ñu ngi yàq la nga xam ne dinañ dem ba duñu amate génération bu mën a tolloog génération bu ci kaw, wala buñ fa demee duñ fa def dara. Xoolal ci làmb ji, grand contre petit yi, looy gis?
Grand contre petit, dafa mel ni grand ñoo dominé.
Grand yi ñoo mëne. Lan moo tax? Parce que préparation petit yi moo baaxul, dañ leen tëbal. Mais bu làmb waxoon dëgg, grand yi doon ñëw ci làmb, petit yi ñoo leen fay jëlee. Ñoom Tyson, ay ñoom Yékini, ay Balla Gaye, ay Modou Lo ñoo leen fi jëlee. Comme tey ay Caatu Yaraax yi, ah, ay boy prince yi di feeñ, ah, ak yeneen boy, ñoom ñoo fiy jëlee tey ñoom Sa Thiès, ñoom ñenn ñi, ñenn yenn boy yi ci kaw ak ñeneen. Mais bu fekkee préparation baaxul, da ngay ñëw ñu lay tëbal sa waay, boo fekkee ñi ci kaw mënoo leen def dara. Waaw.
Kon da nga jàpp ni Mbaye Gouy Gui mënul def dara ci kaw Moussa Ndoye?
Non, Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye moo ko mën aller retour.
Moo ko mën?
Aller retour.
Mbaye Gouy Gui mii ma gis.
Moussa Ndoye moo mën Mbaye Gouy Gui aller retour.
Foo teg ni moo ko mën aller retour?
Dinaa ko wax tey, dinaa ko waxaat suba. Mbay, xam nga mooy li may wax rek, Bawal Yàlla dafa def ñoo am nattu ci Yaraax. Caatu Yaraax am na fa 5 combats, am 5 victoire ci ñoom. Bii mooy seen sixième combat. Te gars yi ne nañ dañoo xam seen sarax, xaw ma.
Waaw, Caat la, loolu la wax.
Waaw, damay ragal sarax boobu tombewaat leen, tombewaat si jour boobu quoi. Mais men budul sarax, xam nga sport du mystique di dara. Bu kenn nax kenn, doole moo koy def. Te boo xoolee bi doole jotee, Moussa Ndoye xam na lu mu perte. 3 ans ngi day jaabante diggante France Maroc pour uti préparer. Donte amul combat, métti na financièrement ngay dem di préparer. Kon kook caaxaanul. Waaw, bu ñëwee nag war na mën a wane lan la ko waa Yaraax mere, wala ban bor la amel waa Yaraax, wala lan moo tax mu ne woon du bëreek xale yi. Kooku moom Moussa Ndoye laa koy jox. Li tax nga ne doo bëre ak xale yi, soo ñëwee contre Mbaye Gouy Gui nga ko war a confirmer ci manière. Waxuma la ci daan de. Moussa Ndoye dafa war a daan Mbaye Gouy Gui avec manière. Ñu reconnaître ne ñi nga doon naan doo bëreek ñoom, da nga mérité ci kaw. Loolu yow yaa koy wane.
Dafa war a wane ne Mbaye Gouy Gui mii ma jël du
Daa war a wane Mbaye Gouy Gui mii ñu ma jox, dama ko jël pour wan xale yi duma seen morom. Bu ko defee làmb dina la delloo sa cër.
Macha Allah. Mais instant lan ngeen di sóor ci ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui?
Non, Mbaye Gouy Gui moom, wax dëgg Yàlla, Moussa Ndoye boo amee lenn lu muy sóor ci moom, bu yóbboo sax bu mu bëree combat bi. Ku mënul daan Mbaye Gouy Gui, fan ngay bëreeg ñi ci kaw? Moussa Ndoye amul lenn li nga xam ne da koy calculer ci Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui lan la mën ci laam? Ku ñemewul ku dem sa kanam, ku mënul jàppante koy daan.
Macha Allah, xeex bi kala arrangé?
Non, xam nga mbër la ñuy wax, làmb ñaar a koy def. Soit da ngay mën a bëre, soit nga mën a xeex. Mënoo bëre, mënoo xeex, looy def? Xam nga bi ma ne Njaaytin amul sens ci Caatu Yaraax parce que ñemewul ku mënul jàppante, te balaa moo dóor day kor. Ñoom dañ doon wax te looloo feeñ démb ci combat bi.
Moo feeñ démb, macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mais combat Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui, fan la toll waa Yaraax?
Waa Yaraax ñu ngi ci préparé bi nga xam ne moo supérieur sax liñ doon defal Caatu Yaraax. Combat Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui si la confirmation bi di gën a am. Yaraax ren saison bi daa war a tëj, ñu jël meilleur lutteur, meilleur écurie jox ko Yaraax. Waaw.
Waaw, xale yi ngi wane seen bopp.
Yaraax ren saison bi dafa war a tëj, ñu jël meilleur écurie jox ko Yaraax. Caatu Yaraax wane na ko. Wës Jàmbaar wane na ko. Ama bu Yaraax wane na ko. Looso wane na ko.
Kan moo ci des? Un grand champion, Moussa Ndoye, moo war a ñëw indi confirmation bi.
Mais loolu noonu, est-ce que du diis ci kaw Moussa Ndoye tam? Ay raxam def exploit yu toll nii, Caatu Yaraax bëre trois combats ci kalaaf bi daan Ama bu Yaraax ñëw, macha Allah, moom it wane boppam, Wës Jàmbaar ak ñeneen ñi, loolu du diis ci kaw Moussa Ndoye?
Xam nga Moussa Ndoye, boo xoolee daa wàll Caatu Yaraax fit. Bu daanoo ci combat rek moo tooñ boppam, day def li mu war ta def, mooy sañ-sañ ba ñëw yàqamti combat ba. Waaw, mais Moussa Ndoye du moromu Mbaye Guy gi, encore une fois moo ko mën. Comme li wax, mbër boo amee bëre mun nañ analyser ci yow dara, mais mbër boo yàqeeree sempi, bu sempi amut looy def? Mbaye Guy gi daa mën a sempi Moussa Ndoye? Fu mu koy sempee? Nañu waxante dëgg rek, Mbaye Guy gi fan lay sempee Moussa Ndoye?
Mbaye Guy gi ma gis, gis naa ci moom changement bu garaaw, te moom it demoon na fi France ñibbisi, bul fàtte loolu.
Dama la ne Mbaye Guy gi, Moussa Ndoye da koy duma door ko daan.
Mbaye Guy kon amul sens ci Moussa Ndoye.
Mbaye Guy gi amul sens ci Moussa Ndoye.
Mais côté boobu, côté bëre nee nga amu fa sens, mais côté mobilisation moom, Mbaye Guy gi nee na doo leen am dara, bu ngeen yéexee doo leen am place.
Mbaye Guy gi espace la fi am de. La am fii Ndakaaru. Xam nga dañuy dégg mu naan Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko. Li bàyyi kenn moomul jarul wax. Ñi seen bàyyi moom ak ñi seen bàyyi moomul yëpp xam nañ ko. Peut-être loolu du wax, am na sañ-sañ bi, am na droit, parce que Dakar moom ku fi ñëw am titre foncier rek bokk nga. Nga dëkk fi 100 ans, nga dëkk fi 50 ans moo yem. Xam nga ñu bari dañ dul xam li leen war. Ki fi dëkk 100 ans ak ki fi ñëw tey am fi kër, yéen a fi yem. Waaw, kon foo dëkk tey am fa kër rek am nga fa. Boo fa amee nag, boo fa nekkee locataire nag bokkoo fa. Waaw, mais comme li ma lay wax rek, Mbaye Guy gi moom wax dëgg Yàlla amul sens ci Moussa Ndoye.
Côté mobilisation, loolu la mën a xaar ci Moussa.
Côté mobilisation, Yarax dëkk la, du gox. Moom laa doon leeral sànq, Yarax dëkk la, du gox. Gis nga Caat, xam nga na mbooloo.
Waaw, bu bari.
Ci Moussa Ndoye lay gën a garaaw.
Ah.
Waa Caat moom moo la gën a xam loolu. Caat moo la gën a xam ni moom bu Moussa Ndoye soxlaa, bu yoree victoire bi mu koy jox da koy jox. Bu Wës Jàmbaar yoree victoire bi mu koy jox da koy jox. Mais nañ bàyyi xel tamit Wës Jàmbaar un grand champion la. Parce que Dama koy naan courage bu muy am ba mën a préparer Caat.
am combat de.
Félicitations, mention spéciale pour Wës Jàmbaar. Looso la même chose, jóge ci combat daan Caat, Caat mële mu écrit kii Caatu Fora boobu ba tey mënul am combat, nañ ko jox combat tam. Wës Jàmbaar tamit la même chose, il a mérite mu am combat. Comme nag ñooñu mérite nañ ama boo yi ñuy tëbal waruñu ko fi ba.
Ama moom waaw.
Combat huit victoire, war nañ ko mën a jox lamb bu consécutif. Xam nga comme li may boo nekkee xale di liggéey ci moment bi ngay foor ngay profité am dara, bu la weesee day wëy. Waaw, kon nañu am fulla ak fayda ñoom mbëri tey xam la ñuy def, parce que gis nañ mbër yi fi échec yëpp, kenn ñaanoon leen ko, mais ñàkk plan de carrière la moo leen ko teg.
Mais Wës Jàmbaar tey bu ma ko bëggoon jox jamteeri.
Waaw, Wës Jàmbaar jamteeri combat la. Wës Jàmbaar ki nga xamante ne Fils de Balla combat la. Ah, ñoo ñëpp ay lamb la yi nga xam ne bën na bëri ak ñoom. Doon nañ dox combat am ak Jacob Balde, mais peut-être Jacob daa xool lu gën a nooy. Xam nga suñ la xëy Wës Jàmbaar nga dem jëli ji bébé Saloum mële, wax dëgg Yàlla lamb dalay naan sax tamit ke am na yi nga xam ne doo ci mën a wax sax, pour man manque de respect la, mënu ma ci wax. Mais tam Wës Jàmbaar daal ndaanaan la, war nañ ko mën a jox combat mu bëree comme ay moromam balaa saison bi tëj.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, ñi nga am mbégte baax a baax di gën a kontaan ci yow mi def déplacement bi pour ñëw jël ñu tey. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal tamit Baol Production fuñ ko séentu ci làmb mu yegg fa, parce que Assane Ndiaye itam yàgg na investir ci làmb. Comme li may wax rek, yi gën a yokk sa sañ-sañ, kenn moomu ko, loo gëm yaa ko moom, waaye nag nekkal ci yoon wi rek, Yàlla baax na, lépp dina ñëw. Parce que day tëgg ay bis yu am solo, yàgg na tuddee suñ tata Aïda Mbodj ay drapeau ñu koy fekk. Boo xoolee Assane Ndiaye mi combat Moussa Ndoye yu bari itam yàgg na ko tëgg. Kon nag Assane Ndiaye jàmbaar la, ndaanaan la, kenn nekku ci rek, waaye góorgóorlu bu baax a baax. Te journée 20 ans Baol Production moom yaakaar naa ni làmb dinañ xamaat bu baax Baol Production, xam nga, ndax Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui combat bu historique la. Baol Baol ñu ngi koy xaar, waa Yaraax ñu ngi koy xaar. Di wax ni tamit peut-être Baol Baol amuñu sens ci Yaraax rek, amuñu sens ci Yaraax.
Macha Allah. Mais sañse yu rafet yi ma gis nii, ku ci bëgg?
Waaw, sañse yi ku ci bëgg da ngay contacter Kaay Sañse, numéro mu ngi ci plateforme yëpp. Boo ko contacter, boo ñëwee ñu jaay lu rafet. Boo xoolee Caatu Yaraax li mu sañse nii. Te comme tamit Moussa Ndoye ba muy ñëw sax dalay woo ne la préparel ma sañse yi nga teg ko à côté, xam nga, parce que ñoom moom Yàlla daf maa boole ak ñoom. Waaw, dafa am ñi nga xam ne Yàlla dalay boole ak ñoom. Cër boobu rek mooy daw. Waaw, ku la yëg rek nga yëg ko. Tey mbër mënut a jàppale kenn. Mbër Daa war a sant surtout xale. Xoola ñii sax, da ngay ñëw ñu lay seetaan, lii rek sas la. Te lii gën a ndaw mooy xale yi di la xool rek sas la. Kon ñi lay jàppale tam mënoo leen fay. Li nga leen mën a fayee mooy fulla ak fayda, mooy victoire yi nga leen di indil. Moo tax ñoom ñiy sonn. Boo leen joxee victoire rek fay nga leen. Soxlawuñu Caatu Yaraax gërëm ñu, soxlawuñu Moussa Ndoye gërëm ñu. Lu ñu soxla mooy fulla ak fayda. Waaw, am ndaw ñëw ñibbisi kase, loolu lañ ci soxla. Kon di leen sant, di sant Caatu Yaraax, di ko wax félicitation encore une fois, parce que élevé na drapeau Yaraax. Parce que kalaaf bu ñu la dugal jox la fa tokaar, nga ñëw devenir ak 9 points, loolu wax dëgg Yàlla surprise la ci làmb. Peut-être ñoom liñ jàppoon, mais du surprise ci ñun. Kon nag félicitation Caatu Yaraax, di ko wax ni na gën a xool bu baax a baax, te làmb dafa doy waar. Parce que day toll moment yi nga xam da ngay fort. Na ba bàyyi xel bu baax a baax, mais moom xam na li mu ko wax, na bàyyi xel te gën a respecté waat waa dëkk bi, gën leen jox cër, xam ku nekk lu mu doon, di leen mën a jox lu ñu moom, parce que dañuy sonn ci moom. Su paree maa ngi koy digal mu def caravane nuyu waa Yaraax yëpp, ba Dalifort, ba Maris, ba Daaru Salaam, sant leen, parce que sonn nañ ci kalaaf bi te jàppale nañ ko ci.
Am na solo. Ayca, jërë ngeen jëf. Loolu la leen indiloon tey, ñu nag ki nga xamante ne mooy Yaya Kara, borom kaay sañse fii ci Dalifort. Képp ku bëgg a sañse rek, moom ngay seet si, mu sañseel la lu neex, lu rafet, macha Allah. Ndax ku gis tey li nga xamante ni def na ko Caatu Yaraax, boo fi ñëwee di nga am loo xamante ni moo gën a rafet. Numéro bi 76 ah 378 198 92 39. Waaw, képp ku bëgg a sañse rek fa ngay ñëw. Jaageen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.